RFM Matin.
Ñu dalal Oustaz Mor Thiam. Asalaamaaleykum Oustaz Mor.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoo beeg ziar.
Jërëjëf Ousmane, tey loo ñu indil ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii nag dama koy joxe mu jëm ci benn naafila boo xam ne dañ koy defee ca jumaa ja, ci koo xamante ni kii incha Allah Yàlla dogal na nga am lu yóotu ci sa borom, ngay teel a dem jumaa, jël lu war a mat 3 àjjuma jëm 5 àjjuma yoo xam ne da ngay teel a dem jumaa balaa imaam di yegsi di xutba fekk la fa, nga julli ñaari rakka yoo xam ne premier rakka bi boo taree fatiha, deuxième bi da nga ci teg 13 suuratul ixlaas, 13 ixlaas. Premier bi ak deuxième bi yépp noonu lay demee. Boo sëlmalee nga toog fi nga toog def alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin 582, 582, mooy 582 fois nga def ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Soo terminé, bu la neexee nga ñaan sa soxla, bu la neexee nga bañ a ñaan sa soxla, comme dugaloon nga yéene bi incha Allah. Loolu kenn du ko def ci lu toll ci 3 àjjuma jëm 5 àjjuma lu dul Yàlla fajal na la soxla bi nga xam ni moo diisoon ci sa kaw incha Allah. Mais charte bi mooy nga teel a dem balaa imaam di ñëw, nga toog def ko, bu imaam ñëwee nga am dalu déglu xutba bi ba mu pare. Loolu mooy charte bi incha Allahu taala.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu joxante dig daje altine ci beneen yóbbal.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi.